Dañu am problème bi. Dem ba nga xam ne ñoom egg nañ ci di xalaat naan ñun am na ci benn benn yu doon wax ne ñun xeex yëkkatiwuñu woon. Yonent bi daal di xam ne moom tam effectivement yëkkatiwu leen pour xeex. Mu laaj leen ne leen li wér te wóor mooy Abu Sufyaan mucc na, damaa ragal ne ci xeex lañ jëm. Keroog Saad ibn Ubaada, bi yonent bi waxee ak Aboubacar ak Omar ba ñoo ko pare, dafa ges na yéen ñii loo ngeen yéen a des. Parce que lan saari lay waxal ndax ñoo ëpp ci nit ñi.
Ndeysaan.
Saad ibn Ubaada ne ko: yow yonent bi Yàlla, daa mel na ñun ngay waxal. Mu ne ko: yéen laay waxal kay. Mu ne ko: nun noo ngi géñ ci Yàlla mi la yónni ci dëgg ni boo jiwoon jëm xuus ci géej gii, laxut naa maak ñu xuus ànd ak yow. Boo doon dox ba Xadra Mawtu itam, ñu ànd ak yow dox ba Xadra Mawtu. Ne ko yemuñu ji waaye doxal imsi ala barakatillah laxal la yuri maa yuqarri haynaka, maanaam doxal ci barke bi Yàlla, amaana sax suba Yàlla dana la won ci suñ jëmm yu tax xol mën a sedd. Loolu Sonko, man maa ngi la koy wax, man maa ngi lay wax loolu. La sax duna baa da waxoon ne la doxal, ñun suñu objectif ci yow, objectif la boo xam nit mënut a tee ñu atteindre ko. Mooy nga doon président de la République mim réew, kenn mënut a dox ba yow doo ko doon. Mooy seeni pexe ñoom système bi dajaloo ngeen. Waaye yéen, ana seen jom? Ana seen jom? Yéen lu ngeen di wuti ci Jomaay? Xanaa nag maanaam loolu ñuy wax ngor sax na nekk ci yéen tuuti. Mais yéen topp ngeen alal ak àdduna ba yéen ki ngeen doon sax xamatu leen ko. Ku mel ne Jomaay, gor pire, bu leen woowoon yéen ngeen xam ne yéen doon ngeen nga war a doon, yéen du ngeen ko wuy ci. Maanaam ni jëmmi ngor moo nangu li ngeen di def nii yéen. Mais nag amul benn problème. En tout cas daal, maa ngi woo ku di DC, ku di ministre, ku di PCA, moo xam ab loo mën a doon. Bàyyi leen seen poste yi ngeen ñëw ñu ànd sawaay nii.
Ndax dina yomb?
Yomb na trop. Sonko ku moo mën a ba kay ku bawut la du koy doon. Bàyyi leen ba leen man de ku bawut danga ma bett lool. Xam naa nag ku ci ñàkk fayda ba ñàkk a bàyyi ngir seen ay toog leen ci loolu ngeen xool ngeen ko rëccu de.
Mbirum Ndiaga Seck bi doonul dara tey ci situation wii, ndax Madiambal Diagne jamono yële, sëñ Modou, waxtaane woon nañ ko fi, am na lum ñu ci junjoon ni wàllu enquête bi ci wàllu message yi dañoo remonté ci ay message yu Ndiaga Seck. Alors Ousmane Sonko dinañ ko teggi te duñ ci yem, waaye sax dina wax ni sax est-ce que du complot yooyu. Mel na ni kàddu yooyu Madiambal Diagne waxoon na ko fi ay jamono, wala amoo gis-gis boobu? Noo ci jàngatee tey?
Waaw, xam nga yaa Moussa, mbirum Ndiaga Seck, man su ma sañoon nii sax duñ ci wax, parce que li tax duñ ci wax mooy du doonul débat bu am njëriñ trop. Te gis nga kooku, ñun actuellement warul mën a nekk suñu débat. Parce que premier ministre bi moom, ah, ab naan ko sàngara nan lay araamalee sàngara? Naan ko sàngara muy araamalee sàngara?
Xel nangu ko.
Xel nangu ko. Débat bi baat bi la li Sonko wax. D'accord ma ak moom.
Parce que tey gën na dëgëral taxawaayam ak renforcer, parce que fa laa bëgg a jëm ak yow, parce que fi mu ne ni Occident bi, tubaab bi dem nañ ba jiiñ Sonko ne dafa bañ nit, homophobe la. Ndax ci réew mi indi na fa loi, porté na fa combat boo xam ne ñu ngi bundu xataal ak a persécuté borom ñaari tur yi, sëñ bi.
Loolu
ba ma dégloo rek xam nga ne maa ngi ñëw. Fa laa doon jëm.
Waaw góor, loolu leer nañ.
Waa léegi ay ca yow laay déglu.
Très bien, léegi foofu.
Waaw.
Ba xam nga ne prochaine semaine yi nu jëm, Jomaay dina am gan gu rëy ci àdduna bi. Xaw ma kan lay doon, waaye da nga fa gis ku màgg màgg màgg.
Sëñ bi, yaa ngi may defal annonce de.
Ah oui.
Fan yi ñu jëm.
Fan yi ñu jëm.
Lan mooy xew?
Ah, da nga fa gis daal président moom wala demi président. Te tubaab bi semaine yi ñu jëm fii sele ba yoon lay doon ci ñoom. Directeur général FMI sax séntu ko Sénégal, dañ fi ñëw.
Fan yi ñu jëm.
Fan yi ñu jëm séntul ñu génn xaalis bu bari bari bari, xaalis na bari ci dëkk fan yi ñu jëm de. Ah oui, maa la ko wax. Maanaam danañ doxee noo xam ne dañuy gëmal nit ñi ne blocus bi amoon lépp Ousmane Sonko la. Mooy loolu, mooy danañ tuur ci dëkk bi xaalis bu bari boo xam ne baara di tali.
Kon
Waaye nag Jomaay ak yéen ñi ay homme d'état ngeen, lii nii ngeen di xool muy am nii, ngeen ne ko mooy président, mooy nang ki nang moo am droit fala folli. Baa xam ngeen ne droit bi mu am nii, Sonko am na beneen droit ci wet ga.
Fàttali ñu ko.
130 députés luy caaxaan. Assemblée nationale bi am na lu mu signifié fii Sénégal bu xottu gerte.
Motion de censure.
Ah waaw, président bi daa xam moom est-ce que ñun duñ moom dafa jàpp na ñun duñ dàq ñun ba créer ko loi moom. Gis nga Jomaay, assemblée bi dina xeex ak moom ba dugg boîte vocale.
Wallaay la war xulaa.
Kon fan yi ñu jëm, réew mi na waajal.
Ah, maanaam fan yi ñu jëm, doo fa gis xeex ngànnaay, doo fa gis manifestation. Booy pare wuñ sax pour loolu. Gis nga policier ak gendarme yi ne ci seen caserne yi, toog leen ngeen jënd glace ngeen naan. Problème du am, maa leen ko wax, problème du am.
Kon naka la?
Xam nga ñan ñoo am liggéey? Yéen journalistes yi, yéen am liggéey.
Ah, ci naka?
Yéen du ngeen jóg ensemble mukk.
Jaabante.
Da ngeen jaabante ba sonn. Seen micro yi da ngeen ko dékk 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 ba seen tànk nagam. Ku ngeen gis da ngeen ko posé question. Ci prochaine semaine yi da nga gis Sénégal goo xamutoon. Waaw, xanaa xamoo yow pour nga lebi bor, pour nga voter ay loi des finances initiales yi nga doon wax, et cetera. Kooku fan ngay jaar? Du assemblée. Loolu pour fonctionnement d'état bi, kan moo nekk chef d'état bi? Du Diomaye Faye? Kooku est-ce que du moom mooy soxla assemblée? Mas ngaa gis chef d'état boo xam ne day gouverner fii Sénégal soxlut assemblée? Mas ngaa gis loolu? Waaye léegi Diomaye moom nan lay soxla assemblée bi? Mën na nekk? Mënul ne, mënul nekk. En tout cas yaa Moussa, man daal Sonko maa ngi koy xamal ni ko man am nga ma, man sëñ Modou Astou dootuma ñàkk. Man ànd na maa ak yow, la ma waxoon démb ca laa ne.
Tey nga gën a fédd bi.
Tey laa gën a fidèle ci yow président Sonko. Tey laa gën a dëggu ci yow président Sonko. Tey sax laa la gën a fonk fonkel gu jiitu keroog bi nga faloo. Tey jii laa la gën a yëg, tey laa la gën a bàyyi xel yow président Sonko. Tey laa gën a am yaakaar ci yow, ci yaakaar ñoom amoon ci yow jëmb. Yaakaar ci man dafa dolli ko ci yow, ndax bis bu ne su ma lay fonk ko gëm ak yaakaar Sonko ba egg ci ay situation, damay gën a firndeel na ma li nga yaakaar ci man lépp lu ko raw a ngi ci. Fa nga nekkoon, boo fa toogoon te ne muut, tey mëq di mëq te ne muut, coow du la topp. Nangu woo mëq, nangu woo muut. Ku mëqut muutoo da nga ne mot.
Sëñ bi, sa waajaa ngi noonu di yegg si cité Kër Góor gi, xat na de déjà ambiance fi mu ne nii.
Président Sonko.
Yëf yi mujj na ëppi doole, accueil bi nga xamante ni moom.
Maanaam mu ngi yegg si noonu.
Mooy yegg si noonu, waaye dafa mel ni voilà, merci soxna tuuti pour la coordination. Mu nekk arrivé wu Ousmane Sonko noonu ñu koy dundu à temps réel foofu ci cité Kër Góor gi. En attendant sëriñ bi soufflé, parce que xam naa laata ñu muy jug ci jotaay bi, congrès bi tamit bu Pastef gaa yaa ngi koy waajal, ndax fan yi ñu jëm moom bëri na ay yëngu-yëngu politique yu ñu war a dund, donte tabaski bi tamit mbokk yi mi ngi sunu kanam. Loolu yëpp xam naa feek ci kanam balaa sëñ bi di yëkkati jotaay waxtaan bi war naa ci dikk ak moom. Mais en attendant ma baaxee la yéen ñu ñuy suivre à temps réel sur Sénégal 7, l'actualité à temps réel, ngeen am foofu les images exclusives de la cité Kër Gorgui avec l'équipe de Sénégal 7 mi nga xamante ni waxtu wi moo ñu fa nekkal. Gis ngeen ni mbooloo ma takku na ba nit ñi sax amatuñu fu ñu taxaw. Ñenn yaa ngi yéeg ci mur yi, ñenn yaa ngi ca balcon yi, ñenn yaa ngi yéeg ci garab yi nekk ci alentour bi. Vous voyez, ñenn ñi ñu ngi noonu ci kaw oto yi. Soxna tuuti ma daal di dellu ci sama mbubb reporter bi, dégtal tuuti ñu ñuy seetaan les temps forts de ce que nous sommes en train de vivre à la cité Kër Gorgui. Mu mel ni démb daan nañ ko dund ci yeneen contexte, mais aujourd'hui nous revivons au niveau de la cité Kër Gorgui d'autres moments forts. L'histoire politique du Sénégal enregistre au moment où nous vous parlons en temps réel d'autres faits d'histoire yi nga xamante ni xëy na dinañ ko nettali dans 50 ans, dans un ci yeneen i jamono, ne bés bi nga xamante ni Ousmane Sonko wàcc na, nekkatul premier ministre, mbooloo bu takku daal di wuyu si Ousmane Sonko foofu ca këram à la cité Kër Góor gi, ànd ko patriotes yi. Alors xam naa sëñ bi dinañu wax liit lan la doon Ousmane Sonko. Amma tey jii ni mënoon na woon doon xëy na mer, mënoon na woon doon calme, mënoon na woon doon xëy na nit ñi bañ a génn, bañ a reer, toog seen kër jàpp seen njàmbur yi. Waaye mel na ni tey lii dafa am lu muy tegtal ci li nga xamante ni popularité bi Ousmane Sonko yore, amma légitimité bi nga xamante ni yore na ko. Alors mbokk yi, di leen fàttali ne Ousmane Sonko 2 ans la def à la tête de la primature du Sénégal. Gouvernement Ousmane Sonko wàcc na bésu tey ji. Ñu ngi séntu, xam naa fii les prochaines heures yi ñu amal un nouveau gouvernement. Mais balaa ñuy àgg ci loolu, mbokk yi, lii de image exclusive Sénégal 7 la, ma bàyyi leen ngeen dund ko à temps réel. Yéen a ngi gis njabootu Ousmane Sonko, moo xam patriotes yi, moo xam sympathisants yi, ñu ngi noonu di dund les temps forts, li nga xamante ni mooy accueil triomphal, accueil bi nga xamante ni Réservé nañ ko ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko.
Tey nag war naa koo fekk ji.
Xam naa Serigne Modou Assa, lii li ñu séntu souvent bu situation yi amee, sëñ bi, li ñuy seetlu mooy que nit ñi nekk ci nakar, nit ñi nekk ci tiis. Waaye Ousmane Sonko wàcc, nekkatul premier ministre, ambiance gi Ñu gis ko nii à temps réel, nit ñi di ko dund ci cité Kër Góor gi tey. Lii noo koy jàng tey, sëñ Modou Asta?
Waaw, ni ma ko jàngatee rek mooy da ngay xam ne population bi, confiance ba ñu amoon ci président Ousmane Sonko dafa yokk mais wàññi kuut. Léegi itam loo xam ne la, boo xoolee adduna bi ñëpp moom la ñuy suivre. Lii itam moom dalal na am xelam, moom président Sonko dalal na am xelam. Xam nga nag lii mu nekk nii aw na xar la ci moom, malgré neen alhamdulilah. Waaye nag gis nañu ko wokkal.
Kon lii.
Waaw.
Maanaam tey mu ne alhamdulilah, dina fanaan ak xol bu fekk cité Kër Góor waaye mu gestu.
Waaw, mais Waaw.
Gis njaboot gi takku ni.
Waaw.
Léegi lii ban.
Lii daf koy soulager. Daf koy soulager. Soulager ko mooy moom en tant que président Sonko nekkoon na ci liggéey seex ko nitam, mais effectivement nit ka am na nu mu doxee. War na ko gannaaw, moom mi ngi ci boppam léegi. Nit ñi nekk ko ci boppam.
Ah, Sonko yegg si na de, waaw.
Dañ ne woon. Dañ ne woon.
Merci tuuti, waaw, Sonko yegg si na. Tuuti Wan ma illustration yi, sëñ bi yeggali.
Dañ ne woon. Ñoom dañ ne woon Sonko ndaw ñi banañ ko. Loolu mooy seen, moo doonoon seen wax.
Waaw, nee woon nañ tamit Sonko popularité bi wàññeeku na.
Waaw, léegi tey jii li nga gis nii wax popularité bi wàññeeku na.
Tuuti même image yi ak arrivée Ousmane Sonko, sëñ bi commenté, sëñ bi nga commenté waale, waaw.
Ndax wane na
L'arrivée d'Ousmane Sonko, soxna tuuti.
Léegi lii. Ndax wan la ne la maanaam jëmmi popularité am wàcc na, wàccut. Yaa Moussa, gis nga situation bii ni muy dund nii.
Soxna tuuti ay ca.
Feexal na xolam.
Les temps forts de la cité Kër Gorgui.
Diomaye Nag tiirewul benn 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 conséquence ci lim def nii. Ko tiirewul zéro, aucune conséquence tiire ko ci lim def nii. Te suba suba balaa ñoo tëdd ci lal moom dana gis conséquence bi. Ah oui.
Arrivée Ousmane Sonko noonu à temps réel, nga commenté ñu loolu.
Ah oui, ah lii daal man daal loo xam ne la Alhamdulilahi rabbil alamin, lii gëjoon na ko am bi mu ne diiraa lim nekk pouvoir, daanaka mbir mi nit ñi daawuñ mel nii, daawut génne ni nit ñi gis ko.
Yoon sax jafe na mu am ko cité Kër Gorgui.
Sénégalais dafa am nu muy doxee noo xam ne dafa gëm kóllëre, dafa bëgg kóllëre, dafa bëgg nit kuy sàmm kóllëre. Fooyee na mbir mii moom Diomaye ba def li ko neex. Nit ñi ñoom ñépp actuellement répondre nañ situation bii nu toll, ñu répondre nañ ko à 100%. Xam nga ne président Sonko, lii mu demee nii, bu ko Diomaye seetaane dana xam ne kim sànni ci mbedd mi, waa mbedd mi sànni.
Ci veillu congrès.
Ci veille congrès, war nga congrès bii di ñëw, ndaw yéeme fu ne nit dana fa jógee.
Noo ko jàngatee?
Waaw, ni ma jàngatee congrès rek.
Wàccaay Congrès bi nga xamante ne congrès bi fekkee.
Waaw, lii la.
Demi kii bi, limogeage bi.
Waaw, lii daf ko waajut moom Diomaye, moom Sonko, damay jum, lii daf ko waajoon moom ak dàqam. Waaw, Moussa xam na ko de, wallaahi da Sonko xamoon nag dàqam. Barki alxuraan, kii dafa kenn du wax ak moom, dama koy wax di ko waxaat ci dem di ko weer ci mbedd, mais xam nag dàqam de ak xamuk dàqam, dàq gi bettu ko.
Ousmane Sonko.
La tax mu jóg rek di defaraat partem, di créer coalition, di segg, di tànn nit ñi mu am. War ngaa xam ni lii bettu ko te waaj na ko. Bettu ko te waaj na ko. En tout cas daal man alhamdulilahi rabbil alamin laay wax. Comme moom ni mu ko waxee. Voilà.
Sonn tuuti, bu ngeen ñu mënee may en exclusivité ñëw Ousmane Sonko bi ci cité Kër Góor gi laataa ñuy yëkkati jotaay waxtaan wi ak Serigne Modou Asta, ndax moom it fi mu ne nii Yaram ji tàng na te dafa bëgg a dem fekkee ji li nga xamante ne moom mooy yëngu-yëngu yi am cité Kër Góor gi.
Waaw, bëgg naa caa dem de.
Xam naa sunu équipe yi fa nekk sax di nga leen fa fekkaale, su ko defee nga mën a waxtaanaale ak ñoom, amal sa réaction ak dundaale li nga xamante ne moom moo am cité Kër Góor gi. Alors Serigne Modou Asta, ci tënk rek laataa ñuy yëkkati jotaay waxtaan wi, alors tàggoo bu dul tàggatoo, lan ngay dénkaat patriotes yi, lan ngay dénkaat internautes yi lay déglu ginnaaw xibaar gi ñëpp jotandoo ko, parce que daanaka li nu amoon ci ay laaj, laaj nañ la ko. Bu fekkee amul leneen li nga xamante ni daal war nga ko ci dolli.
Li may dénk patriotes yi mooy ba ca jiitu ci guddi yi, du man lañ war a déglu, du ma Sàmba lañ war a déglu, du ma Demba lañ war a déglu, kenn lañ war a déglu muy Sonko. Nañ déglu Sonko mu wax leen feuille de route bi muy jaar bu ëllëgee ngir politique am. Nañu déglu Sonko aussi mu wax leen fan lañu soxla pour jaar fa. Sonko nag bu ñuy weesoo Jomaay, xam naa ko li muy njëkk a lijjanti, dialogue boo xam ne yow la ciy fexe am. Sonko, Jomaay dana la wër, dana yor làmp bëccëg di la wër, wallaay barke alxuraan.
Tàggali ko moom.
Dana wut làmp bëccëg di wër Jomaay, di ko wër, di ko wër.
Ah bon?
Man maa la wax ni.
Sëñ bi.
Te su boobaa li mu bëgg mooy DPC la. Gis nga gaa yi koy xelal, ñoom Amadou Ba ñu jógee fa bañ dàq la, ñoom Mimi Touré mii nii ak ñoom Abdourahmane Diouf bañ dàq leen.
Suñ paree, lañ koy xelal mooy duñ xelal Diomaye mu jaamaarloo ak moom, déedéet. Lañu koy xelal mooy mu apaiser situation bi. Fexe